Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine, jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si mbokk Louga, di jiital Sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moo jiite fondation Sopp Sëriñ Fall fii ci Louga, ak soxna Seynabou ak soxna Nene mi taxaw ak mbokk yëpp, di leen siyaar waat baax yéen it, di rafetlu seen taxawaay. Ay dong lañ rek, ay taalibe rek yoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor. Donte bii mooy première édition fii ci Louga, waaye yemuñ fii Louga rek, ndax démb ña nga woon Touba, tey ji ñu ngi Louga, waaye suba ña nga Dakar. Kon yaakaar naa yemuñ fii ci Louga rek. Tey bii maam édition bu njëkk rek la fii ci Louga, waaye incha Allah chaque année nii lañ koy defee, te ñaan nañ Yàlla chaque année mu gën a yokk. Ni ma ko waxee sànq rek, ay fondation la boo xam ne dañoo bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye jaarale ko ci dimbalante, maanaam dimbalante ñi nga xam ñoom ñoo leen tane, ñu dimbal leen ci li nga xam loolu lañ leen tane. Bi ci toppit di jàng ak jàngale ci biir fondation bi, waaye yemuñ rek ci lekk ak naan nii ak dimbali ñi nga xam moom lañ tane, waaye dañuy jàng ak jàngale, moo xam suñu wàllum diine la, moo xam wàllum adduna la, moo xam lépp loo xam nit du ko bëgg a xam ci biir ci addunaam wala ci diineem, dañ koy jàngale foofu ci biir fondation bi. Doon mën nañu wax ne sax fondation bi yàggut, yàgg na, ndax yaakaar naa tey jii ci la am 2 at ak 10 fan ak 7, muy 2 ans ak 17 jours. Kon jàpp naa loolu yàggut. Bañ ci commencé ba tey it ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi gis bu baax taxawaay yi ñi nga xam mbokk taalibe ñu ngi koy taxaw ak ñi nga xam ñoom lañu àndal liggéey bi. Louga gii yaakaar naa bi ñu ko sosee zone bi bu matee 3 mois ci la yem, te wax dëgg wane nañ seenu pësteef ñoom it ak seenu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa. Moo tax ñu déplacé wu Touba ba fii ñëw fi. Biñ ñëwee it lañ tànk yi ñu déplacé rëccu wuñ ko benn yoon, wax dëgg, ndax fekk nañ fi seen jëwriñ Cheikhul Khadim mi ak soxna Seyna boog soxna Nene, ñu taxaw nañ ko war a taxawee. Safar gi ni ñu koy taxawalee, dañoo toog ba mu yàgg ñu xalaat ni bisub Serigne Touba mu ëpp na bañ a def dara. Ñu xalaat ne lu tax zone bu nekk duñ ko wax mu def benn safar. Fee ci Touba, ni ma ko waxee sànq, dañoo dajaloon ay addiya ngir yóbbu ko foofu ci orphelinat ba nekk foofu ci Touba, mu mel lu mel ne ay meew ak ay kuso yooyu. Ñu ne def nañ social ba pare, kon faaw ñu def ñu sant sëriñ bi ci wàllum biir yi. Wala noonu laa ko mën a waxee. Moo tax ñu ñëw fii ngir defar ay bernde séddale ko mbokki taalibe yi. Bu subaa it ñu def beneen xeetu bernde boo xam ne xëy na mook bee nuroo, waaye dinañ watu tuuti, ndax bee dinañ berndeel biir yi, waaye dinañ berndeel roo yi, ndax dinañ def foofu ay waxtaan yoo xam ni day jëm ci sëriñ bi ak lan moo waral màggal gi. Kon jàpp naa li ñu war ci safar gi ñu ngi koy def bu baax a baax a baax, te incha Allah du jëm fii bu soobee Yàlla yonente bi. Xam naa dinañ tënkal yeneen bis yoo xam ni moo xam bu ñu bis màggal gi lay doon wala bu ñu subal màggal, incha Allah. La def nañ ay safar yoo xam ne lu toll ci ñett la. Wax naa leen ni la du yem fii, xëy na bu ñu nee subal màggal wala bu ñu nee bisu màggal gi dina am ay xéwal yu ñuy def ngir yóbbu ko ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, ndax yaakaar naa noonu lañ daan def jour màggal, ñu togg ay xéwal, moo xam suba gi lay doon, moo xam ci guddi gi lay doon, ñu yóbbu ko ci jumaa ji comme ni ñu ko defee nii. Waaye nag ñun lii du suñu fort, maanaam du loo xam ne moom la ñuy def. Da di bis bi Sëriñ Saliou dafa waxoon ni képp ku ci feeñ dooro laqu mukk. Moo tax ñun ñu bëgg suñu yëf yi feeñ ci bu baax a baax a baax, donte Kazu Rajab la ñuy gën a focaliser bu baax a baax, waaye bis bi moom ñun duñu ko bàyyee noonu mu jàll, duñu ko bàyyee noonu mu jàll. Moo tax lépp luñ mën a am rek, 3 fan yi nga xam ne moom lañ def safar gi, yaakaar naa buñ ko doon xayma li ci dem ci xaalis bari na lool, waaye yëguñ loolu, ndax ñu koy joxe seen bu xol ànd na ci, te fi ñu koy def bëgg nañ ko faa def, te loolu moo am solo. Ñun daal ñoo ngi ñaan lépp loo xam ne ñi ngi koy ñaan ci bis bii, Yàlla ñu ko Sëriñ Tuubaa may ba noppi ñu bokk ko képp koo xam ne ñam nga ci ñam yi ñu togg yi. Ñun loolu la ñuy ñaanal Yàlla, ndax dafa am benn mag mu baax mu waxoon ni képp koo xam ne màggal gi am nga loo berne def ko, boo ko amut demal toog fa ñuy togg rek, luñ togg nga lekk ca, nee di nga am yool ba ñuy togg am, tey doo def dara. Ñun nag loolu lañ sukkandiku ci loolu, moo tax lu ñu am rek dañ koy yemale ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa am murid du murid kese, muridullah mooy ab jullit kese, ab jullit rek mooy képp koo xam ne nam ngaa jëm ci Yàlla rek. Te ñun ñëpp mën naa wax ne ñun jullit ñëpp ay murid lañ, kon ñëpp ñun lépp lu ñu am rek ci jullit ñi lañ koy def, rawatina murid yi.
Asalaamaaleykum. Ndax ab murit mën nañoo wax ne alalam du ko boole kenn, te lii ñu def nii du dërëmu kenn ko ci dem. Su ñun ñooy dajal suñuy 5000 francs ngi def ko, mu doon xaalis bari ñu def ko. Kon jàpp naa ni yëg-yëg boobu, ndax joxe dafa metti, xol ab xol bu yaatu rek moo ko mën. Te jàpp naa ne xol bu yaatu boobu yi Sëñ Tuubaa defal nañu ba ñu am ko, ba ñu koy def ci bisam bii. Te lépp lu ñu am, ndax ñun xam nañ ne moom lépp lu ñu am mooma, kon lépp lu ñu am ci bisam bii lañ koy def. Bu naree génn bisam bii daal, Yàlla bu ñu ko am moom, lu ñu mën di am rek, bu naree génn bisam bii nga xam ni cant la goo xam ne moo ko wooteel boppam, def njëkk koo defal boppam. Kon jàpp naa ne ñun luñ mën a am lu dul loolu amuñ dara. Luñ mën a wut lu dul luñ mën a wut, lu mën di bare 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 te defuñ ko biir Sëriñ Tuubaa bi, defuñ ko fenn. Kon ñun sant la ko Yàlla rek lañ man, muy lii mu waxoon, bu bis bi ñëwat na nga ma sant Yàlla. Ñun nag dañuy commencé ca ba weer wi feeñee ba weer wi jeex, donte bu màggal gi jàllee it fi ne ñu bari damay jàpp ne bu màggal gi jàllee rek safar jeex na, te màggal gi dina jàll ba amaat 11 fan safar gi doo ko jeex. Kon ñun nii lañ koy toppee incha Allah, bañ ni tey jii la safar di jeex, ñu yemale fa bis ba déwén ak jàmm incha Allah.
Mbégte bu baax aussi fekkee ko ren, di ñaanit ñu fekkee ko at yu bëree bëri, di ñaanit lépp loo xam ne def nañ ko ci mu tuuti ak mu bari, Yàlla nangul ñu ko ba yéene jiñ ci amoon ba tax ñu def ko mu nangul ñu ko, làqal ñu ko fa yàq yëgut, te mu doon njariñ loo xam ne dana daj bépp. Bi ma leen di lancé moom mooy maanaam li nga xam ne ndigal la woon rek lu fi bàyyi ko woon, mooy ñu fonk bis bi. Fonk bis bi nag mooy mu ngi tàmbalee ci dimbalante, comme nii ñu ko defee tey, xëy suba jàng alxuraan, def ay bernde, képp koo xam ne yittewoo nga boo fi jaaree ñu jox la nga xewlu. Loolu jàpp nañ ne mooy cosaanal bis bi, mooy xewlu, fexe ba dundal biir yi waaye tamit dundal ruu yi, comme ni ko sëñ bi waxee. Day mel ne safar gi niñ koy dundalee, day mel ne mooy liñ jàngee ci yoon wi ba tax muy sababu fos sos son fondation bi di Sopp Sëñ Fàllu, muy dundal yaram yi ak ruu yi. Te dundal yaram yi weesuwul lekk ak naan, waaye dundal ruu yi weesuwul jaamu Yàlla ak jàngal.
Waaw, lan nga ci fondation bi?
Waaw, man de xanaa lañ teg ci kanam ngir ma doon seen ndonga si leen di liggéeyal rek.
Macha Allah, maanaam yaay président bi.
Ah, xam naa man lañ teg ci kanam daal, ma leen di liggéeyal.
Ñooy sant ñëpp ginnaaw bi ñu ziyaaree ñëpp, ziyaar Sëñ Fallou mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, di ko masawu coono si déplacement beeg yooyu, di sant Sëñ Touba, di sant Cheikh Modou Fadal mi nga xam ne moom la ñu sopp ba tax ñu bokk ci fondation bi, di gërëmaat ñëpp daal, di wax ni safar gi daal mi ngi noonu, ñi ngi ko demee par bëgg-bëgg ak yëg-yëg ak cofeel bi ñu am Cheikh Modou Fadal, am ko ci Serigne Touba, moo tax daal ñu représenté fii fondation. Moom ñu ngi ñuy jàppale si côté bi yëpp, mais lu ñu buñ nee waañ jigéen moo tax, mais góor ñi moom macha Allah ñu ngi ñuy jàppale si lépp. Depuis bi ñu xëyee nekk si ñoo xëy wàccee kaamil yi, nekk si laax yi, togg ay añ pour berndeer jaam Yàlla yi, pare defar ay café ak meew, genre ay madeleine ak yooyu pour séddale ko jaam Yàlla yi daal. Waaw, xanaa ñu xoolaat kii bi rek, ñu xoolaat taxawaay yi. Bu ñu demee bañ a diri valise rek dem mel ni kuy yebbi ji. Bu ñu demee màggal la ñu fa yóbbu, ñu takku liggéey, ndax sëñ bi liggéey jariñu si. Bu ñibbi si jotaatee incha Allah ñu teguwaat si yoonu jàmm incha Allah.
Maa jiite organisation bi, maay président organisation bi, waaw, bu fondation Soppe Sëñ Fallou. Gi daal ñu ngi ko préparé ci mbégte ak dal ak contentement, lépp rek ñu koy sant Serigne Touba ak Sëñ Fallou mi nga xamante ne si moom moo waral lii lépp, ndax bisub Sëñ Touba bi ni mu ko waxee rek, xaratu yow ma sabti sani asar li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Waaw, maanaam li mu am lépp ci liggéey bi ci bis bii la ko amee. Moo tax mu ne bu ñëw bis bi bu ñëwatee lot naa ci nan ma ko santale sama borom. Waaw, li ko dalee ci ginaar ba gileem. Waaw, bu kenn am ginaar ba xeeb ko, bu kenn am gileem ba naw ko. Kon ñun murit amul lu dul Serigne Touba, amul lu dul safar gi. Moo tax saa bu ñëwee rek kontaan na maa leen ci ànd, lu am dañ ko ci def, ndax Serigne Touba nee na lu ci waay def rek man ma fayal la ko. Waaw, ndax moom ñimewul bor daa amuk fay. Te Serigne Saliou Mbacke nee na woon bis bi ñaar ñi bokk ndey ak baay, boo kii ñaar ñi bokk ndey ak baay, bu saa bis bi ñëwatee kenn ki di ci def, keneen ki defu ci, saa bis bi dellusee ki nga xamante ni mi ngi ci def dana ko rawee loo xamante si kenn mënu koo seen. Kon bisub Serigne Touba lu ci waay def doo ko rëcc. Yàlla xam na ne amul financement sax. Waaw, dañoo defar ay soutien ak ay carte barkeelu yoo xamante si nañ ko mën a rassembler ci nit ñi ak autorités yi nga xamante si dinañ mën a ñëw jàpp ci ñoom, lan dem jox leen ñu jël seenu ñax def ci, ak kenn ku ne ci fondation bi jaayante 5000 francs. Waaw, loolu lañ def ba loolu daje sunu ñàq lu ak li nga xamante si moom lañ jox ñi nga xam mooy autorités yi. Buñ dajee loolu lépp lañ dajale boole ko, su ko ci la ci defee safar gi nii, ci la bis bi yembe nii nii. Waaw, loolu rek moo ko jagal. Waaw, waaye du amul financement, amul dara. Waaw.
Kon yéen a ngi sant ñi leen jàppale.
Waaw, ñu ngi sant ñu jàpp bu baax, mbooleem koo xamante ni si jàpp nga ci def nga saw ñax, ñu ngi lay ñaanal Serigne Touba mi amu fay, Yàlla na fay. Waaw, ba nga yokk ba yokku ci barke Serigne Touba, ndax bis bi lu caay def noonu rek doo ko rëcc.
Léegi rendez-vous bi moom kañ la?
Rendez-vous bi, waaw, màggal ka fi mu ne nii, waaw, màggal ka, waaw, ah, màggal, waaw, Ila Touba rek, Ila Touba rek.
Waccat ñoon defi leneen di ma koon ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom, xiir ma ci moom gi mu ma moom, biral ma moom gi mu ma moom. Ki ma gisee la matam biral ma sañ-sañ ba mu sañ bitee ki biir moo ko fi sañ, te kenn du sañ li mu fi sañ. Ki ma gisee la ma taxam biral ma saayir sa bu wér, biral ma baatin ba bu wér, ne ma lu dul lii du lu wér. Ki ma gisee la mataam ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di soloom, di bàyyi ci wetin ma di doom. Ki ma gisee la ma taxam ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di soloom, di bàyyi ci wetin ma di doom. Ki ma gisee la ma taxam jiite ma ànd ak man di wey, lu may gagal mu ne ko tey ba man ma waaru ba ni cey. Ki ma gisee la mataam di ma digal te duma jay, fu ma taxaw mu di ma xëy te di ma gontu.